Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina istafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi woon ci alxuraan ak weeru koor. Ñu xam ne jàng alxuraan am na ab yool boo xam ne jàng leneen amu ko. Yonent bi salaa salaam wax na ne ku jàng ab xaraf ci téere Yàlla bi, dana ci am tuyaaba benn rafet rafet bu ko Yàlla bindal. Te nee na rafet rafet boobu mu koy bindal, dañ koy ful ba muy 10, dañ koy ful ba mu nekk 10 yoon. Mooy duma wax ne alif laam miim benn xaraf la, waaye alif gi rek xaraf la, laam gi xaraf la, miim gi xaraf la. Loolu kon wax na ne kii jàng alxuraan li ñu am ci ab yoon, Yàlla rek moo xam nu toll. Man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu xasana, wal xasanatu bi ashri amthaliha. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarf. Ngëneel lu rëy loolu nga xam ne nag alxuraan am na ko, moo tax sax ñu yoonal ne sañees naa ñee ki nga xam ne jàngkatu alxuraan la, ku mën alxuraan te di ko jàng, kooku rek mooy ki nga xam ne dees na ko ñee. Yonent bi saa sallam wax na ne: laa xasada illa fi ithnatayn, rajulun aataahu llahu alqur'ana fa huwa yaqumu bihi aanaa alleyli wa aanaa annahaar, wa rajulun aataahu llahu maalan fa huwa yunfiquhu aanaa alleyli wa aanaa annahaar. Mu wax ne ñeetaane daal ci ñaar rek la, ñaar ñoo sañ a ñee. Ñee nag mooy gis koo xam ne dangaa kii daal li mu am daal man bëgg naa ko am. Loolu mooy ñee. Ñee mooy nga wane ne rek kii li mu am daal bu ma sañoon am ko, ndax danga ko yéene ci sa xol, ci sa xol, loolu mbirum xol lay doon, danga ko yéene. Mu ne loolu ñaar rek ko jar: ki nga xam ne Yàlla daf koy jox alquran, mu di ko taxawee, di ko jox àqam guddeeg bëccëg, di ko jàng ka jàngale ak yu mel, kooku moo jar a ñee. Keneen ki ci des mooy ki nga xam ne Yàlla jox na ko alal, di ko dundale ci yoonu Yàlla bëccëg, guddeeg bëccëg, di ko joxe. Nee na ñaar ñooñu ñoo jar a ñee. Loolu moo tax sunu sëriñ as-Seexul Xadiim radiyallahu anhu wa ardaahu digaloon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom ñuy bari ñu jàng alquran. Da ko digle, nee na: kullu muridin bi yaluutu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Képp koo xam ne ab murid la boo xam ne ci man la wéeru, ci man la aju, nay saxal jàng te Yàlla su borom bi nga xam ne aw yiw la, mooy li gën ci li ñuy tudd. Kon loolu moom jeexawoon na ci digal. Ndigal li kon day gën a fàttaliku ci biir weeru tedd yi nga xam ne moom mooy weeram, xam ne kenn ku ne war na ci bàyyi xel, ci gën koo fonk, gën ko di ko jàng ci bëccëg bi, di ko naafila, wala muy dem ci barab yi nga xam ne fañ koy naafila, muy def mu fay dem di ànd ci julli, di ko déglu, di ko jéem a setantal, wala sax muy jéem a xam maanaaya, wala mu wut ñu koy xamal ci wàllu tafsir beeg si aju. Nga xam daal julli bi dana fexe ba diggam ak alquran gën a dëgër, gën a dëgër bu baax, gën a feddaliku ci biir weeru koor yi nga xam ne moom mooy weeram. Yàlla na Yàlla gën ñoo soppaloo téeram bi, gën ñu koo jëfloo, ñu gën a taxawee àqam bu baax a baax.